Donc di jëlal part ki nga xam ne moo nekk Aminata Touré, jëmale ko ci rapport bi nga xam ne daf ko daal di rek épinglé ki nga xam ne moo nekk Idrissa Seck, borom parti Rewmi, daal di épinglé également kii di Karim Meïssa Wade, donc nekkoon ci la nga xam ne moo nekk PDS wala nekk ci li nga xam ne moo nekk PDS, ak kii di Hissène Habré. Bu ko defee Bapulo, ba tey ci logique boobu rek la ñuy daal di desandi, waaye ci beneen fànn mu nekk lii di coalition Diomaye Président. Ndax mën nañoo jàpp ne ñaari coalition Diomaye Président moo daal di am ginnaaw coow li nga xam ne am na au sein du parti? Daanaka sax coow lu bëree bëri daal di ci am, bañ naan am na ñoo xam ne commencé nañu di portante plainte, kenn ku ci nekk di porte plainte moromam.
Xam nga fii boo dee ñaari Diomaye président moo am sax, mën nga def le tout ba sénégalais comprendre.
Oui,
Maanaam APTE moo am ak Diomaye président fi mu toll.
d'accord. Oui,
APTE ak Diomaye président.
APT ak Diomaye Président.
Parce que APTE bi mooy li Ousmane Sonko teg, mooy képp ku sa loxo set, allié boo xam ne kenn mësula épinglé ci rapport, kenn mësula dégg ci ay crime, kenn mësula dégg ci ay détournement, am nañu droit tiggil la nga ñëw bokk ci APTE bi.
Oui. Oui. Oui.
Loolu moo tax a jub APTE.
Oui.
Waaye Diomaye président benn appareil la boo xamante ni son excellence daf ko bëgg a utiliser pour dem ci élection. Loolu na ko ñëpp xam. Parce que man dama naan sama cahier bii li tax ma koy jënd pour bind moo tax ma koy jënd.
D'accord. Oui.
Su nekkul woon pour bind jarul ma koy jënd. Léegi kon lépp dañoo war a xam ne son excellence lan moo tax mu bëgg a téye Diomaye président. C'est parce que Diomaye président benn appareil la boo xamante ni appareil boobu noonu moom la bëgg a sukkandiku pour dem ci élection présidentielle.
Oui.
Parce que bañ ko laajtee nii oui nii non taxawaayu Macky Sall, du ma leen wax waaw, du ma leen wax déedéet, parce que man sax sama dund suba wóoruma.
D'accord. Oui.
Loolu umul dañ ni gouverner c'est prévoir. Dañu ni gis nga bu fekkee ni da nga nekk président de la république, lii sa mbëbët mooy ndax da ngay àggale di nga ko xam, ndax doo àggale.
D'accord. Oui.
Mais aussi umul bu nekkee ni yow da nga bëgg a nekk président de la république suba, mais am nga ay vision, am ngay vision, da ngay taxaw nga ni ah vraiment suba kat am naa yéenay def lii, am naa yéenay def lii, am naa yéenay def lii.
Oui. Bien sûr. Da ngay projeté. Oui.
Mais li ñu commencé gis mooy son excellence bañ ko laajtee affaire u deuxième mandat bi, ndax da ngay def deuxième mandat wala déet, lam ca xam la rek mooy nii oui nii non.
D'accord.
Waxuma leen waaw, waxuma leen déedéet, indi bëgg a indi waxum Yàlla naan est-ce que sax dinaa fekke suba, est-ce que sax dinaa fekke 2029, te loolu nekkul woon question bi. Lii question bi mooy waaw wala déet, question de référendum la woon.
Muy lan? Oui.
Waaw damay def, déedéet defuma. Waaw damay def, Ousmane Sonko day jàkkaarloo yow, déedéet defuma, parce que dañ maa dénk kër gi ni ma bu 2029 dama ko war a delloo. Kon nag kër googu nga xam ne moom lañ ma dénk, du ma fi changer peinture, du ma toj néeg, waaye du ma tabax néeg.
Oui. Oui.
Mais li ñu commencé gis mooy moom dañ ko dénk kër gi ba pare mu commencé, mi ngi commencé toj, mi ngi commencé peinture, mi ngi commencé di changer déco, te dañ ko dénk. Donc kon Diomaye président bi umul mooy Diomaye président bi nga xamante ni appareil bii la son excellence yaakaar pour élection maire yi ak élection présidentielle, parce que nee naa la élection maire mooy premier tour élection présidentielle.
Oui. Oui.
Léegi nag lii nii umul sànq dama ni la am na lu ñuy wax naan alalu borom barke la, dañ koy jariñoo waaye du jariñoo boppam.
D'accord. Oui.
Man fii dama ne kenn du ci jariñoo sa bopp. Lu tax man la kenn du ci jariñoo sa bopp?
Ndax lan? Ndax lan? Oui.
Parce que ñii nii ñëw ci Diomaye président lenn moo leen andi, ñenn ñi ñaar, benn bi mooy poste de responsabilité la ñenn ñi di wut si, ñeneen ñi dañ leen épinglé ci ay rapport, ñu bëgg ñu ne rapport commandité moo leen fi indi.
Muy lan? Oui, ban ak ban? Oui.
Maanaam kon ñëwuñu pour ànd ak moom pour bëgg ko, parce que chaque jour damay wax la son excellence ni ko boo yaakaaree ni ñii dañ laa bëgg, yaa ngi nax sa bopp, mosuñu laa bëgg.
Oui. Oui.
Ni ñu mel ak Ousmane Sonko noonu lañu mel ak yow, mais comme que temps yi da nga am loo xam te ne da nga ko téye, dañuy ñëw pour sibooru, dañuy ñëw pour sibooru ñaari yoon, benn bi pour am poste, ñaareel bi pour nga raxas leen comme ni nga raxasee Mimi Touré.
Oui. Muy bu. D'accord.
Loolu mooy problème bi. Kon xam nga ne ànd bi nekkoon ànd bu dëgg.
Oui.
Mais Fallou na ma andil poste bi nga xamante ni benn waay da ko def, daan ni Diomaye président bañ génnee démb seen liste yi officialisé, daan ni kii di Mimi Touré mooy superviseur bi. Xam nga démb loolu lañu wax, maanaam la andi woon coow la, la nga xamante ni moo taxoon ñu ni Sonko ak son excellence am nañu réeroo.
Oui. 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 Réero. Oui.
Man duma ko tuddee xuloo, am nañu réeroo. Léegi la waral loolu, te pourtant ba léegi nii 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 la waral loolu ba léegi mi ngi am.
Oui.
Léegi kon est-ce que juboo mën na am? Juboo mënta am de, mais guerre froide mooy am.
Muy réconciliation bi, oui.
Guerre froide après dinaa la ci dugal, tegal la lan mooy guerre froide entre son excellence ak premier ministre Omul.
D'accord.
Am na ci koo xamante ne nee na papaam lañ ko cee dugal, te nee na papaam moom moo ko wan pour
Oui.
parce que yow nee nga da nga am doole, nee nga 300 maires ñëw nañ, nee na 22 mouvement ñëw nañ.
D'accord. Oui. Donc liste bi nekk ni ndey.
Léegi mi ngi nii kii nii nu mu tudd nii moom Oumou Khayri Cissé ma jëy Mbodj xawma, nee na moom ci boppam papaam da ko gis ci ma xool 130 128e place.
Oui. D'accord. 128e place, oui.
Nee na moom 128e place dañoo jël papaam teg ko fa, jël la papaam di liggéey, moo xam parti, moo xam mouvement, bind ko ca. Nee na moom papaam bokkul, bokkaanul, papaam yëgu ko. Nee na moom si boppam moo dem ni papa ñii kat boole nañ la ci seen liste bi.
D'accord.
Léegi nag umul man dama jaaxle.
Mbir mi jaxasoo na.
Yéen ni ngeen am ngeen doole.
Oui.
Nee ngeen pare ngeen def ouverture. Te Ousmane nee na du ñëpp lañu war a ouvriral seeni porte.
Oui.
Ñoom président Bassirou nee na dañuy ubbi bunt yi. Léegi ubbi ngeen seeni bunt, est-ce que doo leen bind ña ñëw rek?
D'accord.
Mais bu leen ci bëggee boole dem jël turum jàmbur boo xamante ni yëgul, tinul, demul, wootewul, ngeen bëgg ko jël bind ko ci, ah, problème day daal di am.
Oui. Oui.
Plainte bi nag xaw ma nag ci plainte bu lan la ak ci plainte kan la.
Oui. D'accord.
Mais li ma la mën a wax ba mun la ko wax mooy kii di nee na dugal nañ ci papaam te papaam bokkul.
Oui. D'accord.
Umul ko ut doole, ko am doole doo dem di wut du dugal ci sa liste koo xamante ni tàggu woo ko wala bokku ci.
Oui. Bokkuñu ci.
C'est parce que gis nga ñii dañu faible.
D'accord.
La ñu yaakaaroon dëggantaan mooy seen calcul politique boobu ñu tegoon dalee na nax.
Oui.
Parce que son excellence dafa bëggoon teg lu muy teg, naxee ko askan bi.
Oui.
Ousmane Sonko du wax, mu di ko def li mu koy def ci suuf ba xëy suba tas parti boobu di Pastef, mën a teg bosom moom pour bosom mën a dem.
D'accord. Oui.
Parce que boo déggee mu ni Pastef bokk naa ci li ko alimenté, yow nga ñëw fekk Pastef ñu romb fa say moroom, jël la jox la président, yow nga ne yow yaay alimenté parti boobu noonu, parti boo xamante ni nekkatoo ci dara lu dul membre simple, nga ne yow yaay alimenté parti boobu.
Oui. Te terewul mi ngi dox ba tey.
Mais président dafa am lu ko metti, li ko metti da caa daal di bokk ni moom lam doon def moom la sénégalais yépp xam te Ousmane waxul, loolu ko gën a metti.
Muy lan? Oui. D'accord.
Maanaam moom ay jëwam yëpp, ay pion yëpp dañ ko dévoilé te Ousmane waxu ko, loolu moo ko gën a metti ci mbir mi.
Oui.
Ousmane ba mu toogee fële yaa dégg mu tàkkaleeg président Bassirou, lu dul ñibbisil la ko wax, ñibbisil.
D'accord. Oui.
Yaa gis mu wax benn mot bu déplacé jëmale ko ci président, amu ci. Mais fi mu doon woo président mooy nga ñibbisi. Léegi nag président nag ñibbisi googu mu ñu ngi ko ñibbisil, ana moo ko neexul ba mu génne jikkoom, sénégalais yi xam jikkoom te Ousmane waxul.
Oui. Oui.
Problème yëpp loolu la.
D'accord.
Parce que liñ doon wax naan Mimi Touré amul prérogative wala sax sañul dem di publier ci ay groupe ni leen président moo ma def lii te defu ko ko, loolu mënta ne.
Oui.
Mimi Touré lu mu def c'est parce que président moo ko def loo. Mais nag problème bi mooy nañ ko yaakaaree woon noonu la mbir ma amulee, parce que la ñu yaakaaroon dëggantaan mooy dañuy def li ñuy def, xëy suba ñu ni sotti na, alors que nag ñoom dañoo débuté ñu comme nit ñi xam fañ jëm.
Oui. Muy lan? D'accord.
Loolu mooy dil bu tas, loolu mooy dil bu demul fenn.
Oui.
Léegi nag seen lii nag seen caaxaan gii nii, lii lañ yaakaar dem ci élection, lii lañ yaakaar dem ci élection maire, dem ci élection présidentielle, lii lañ yaakaar nii nañ dem.
Oui. D'accord.
Parce que ñii li leen fi indi poste la, te waa Pastef puusuñu paasul ñu. Ousmane Sonko day anticiper les choses, nee na leen man Ousmane Sonko li ngeen di nas ci suuf yëpp yëg naa ko, da ngeen bëgg man ma démissionner, fenn laa demul, fenn la laa demul.
Oui.
Te ni Ousmane Sonko ni fenn la demul, noonu la waa Pastef képp ku ci am poste de responsabilité fenn nga dul dem loo démissionner. Parce que ñii liñ bëgg mooy ñii puus ñoom ñu ñëw installé wu.
D'accord.
Léegi ñii bu ñu ñëwee installé wu nag, su ko defee ñu commencé doxal.
Oui.
Ousmane Sonko puus, Waly Diouf Bodiang puus, Abass Fall puus amaana, wala Abass Fall sax mënut a puus, waaye Déthié Fall puus, keneen ak keneen, maanaam képp ku gëm jub jubal ak jubbanti nga puus.
Oui.
Parce que da nga naan ñii kat dama ni leen man du ma ànd ak ñoom, kon nag comme kay ñëw nañ man damay dem, duñ dem.
Oui.
Léegi nag alliés yi ñëw nii nag, loolu moo leen indi, place moo leen indi, parce que dañuy espérer suba ginnaaw suba ñoom ñu démissionné pour ñoom ñu ñëw dugg.
Oui.
Boobu lañ naxee seen bopp. Moo tax ma ni la alalu borom barke la ñuy wax, dañ lay jariñoo waaye doo jariñoo sa bopp.
Oui.
Fii ñoom ñaar ñëpp kenn du ci jariñoo seen bopp, muy président du jariñoo boppam, waaye alliés yi tamit kenn du ci jariñoo sa morom.
D'accord. Oui.
Li ñuy mujj nag mooy bu ñu toogee toog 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 ba mu yàgg, gisuñu poste, gisuñu ku leen woo, dañuy découragé baax.
Oui.
Léegi nag bu ñu bàyyiwee, problème bi mooy son excellence la ñuy bàyyi. Son excellence la ñuy bàyyi seul, parce que fi ñu toll nii dafa entouré ay nit, dañ ko entouré di ko gëmloo ni yaa fi ne, di ko gëmloo ni Ousmane Sonko tegu la fi, Yàlla moo la fi tegtal.
Oui. Oui.
Moom wax na ko, parce que boo demee ba naan lii du chance mérite la, c'est parce que kon yow am na loo xamante ni sax gëmatoo ko, kon li ci bëri gëmatoo ko.
Oui.
Léegi nag ñooñu noonu di ñëw nag, loolu lañ lay gëmloo, di la gëmloo ni ñoom ci seeni gox ak seeni gox goxaat am nañ fa poids électoral, di lay gëmloo ni ñoom fañ dëkk mën nañ la faa dimbali, ñooñu voteel la.
Oui.
Léegi nag ñoom noonu lan la ñuy xaar ci président pour fay bi? Président lim leen war a fayee mooy ay place, ay fonction, maanaam kii jug ay nomination, kii jug Moom mu ñëw jël la teg la fa, kee jug mu ñëw jël la, mais ñii ñoo jugul.
Ay nomination, oui.
Problème bi loolu la, te ñii buñ jugul, ñii duñ am place.
D'accord.
Léegi nag buñ toogee toog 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 ba yàgg amuñu fuñ toog, dañuy baax.
Oui.
Léegi bu ñu bàyyiwee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy jaar ci porte bu ndaw bi moom.
Oui.
Xam nga man la ñaari porte am, bu mag bi ak bu ndaw bi.
Mhm.
Na nga fexe ba booy jaar, jaaral ci bu mag bi ngir bu ëllëgee nga mën a xaj ci réew mi.
Oui.
Mais bu ñu la naxee, bëgg laa jëriñoo, bëgg laa utiliser, bu ñu paree lañ bëggoon bu ñu ko amul dañ lay baax.
Mhm. Oui. Oui.
Te bu ñu la bawee ci porte bu ndaw bi ngay jaar, te boo jaaree ci porte bu ndaw bi umul suba ginnaaw suba mën nga bañ a amati, mën nga bañ a xajati ci réew mi.
Mhm.
Parce que Ousmane Sonko ak le président Bassirou, xoolal fañ jaar laataa lii, xoolal fañ jaar.
Mhm. Oui, malheureusement, oui.
Léegi politique bu ko bëggee xañ, politique bu ko bëggee xañ, te moom moo ne woon Ousmane Sonko bu ma politique bëggee boole ak moom ma bàyyi.
Oui.
Léegi son excellence, imaginez ñi ànd ak ñoom ba gisuñu seen bopp ñu bàyyi.
Mhm.
Mais bu ñu bàyyi, kan la ñuy bàyyi? Diomaye la ñuy bàyyi. Mais est-ce que kon Diomaye du nekk seul?
Donc, oui.
Léegi Diomaye boobu est-ce que dina attanati boppam ba mun a tourner waat ñëw jàkkaarloog Ousmane Sonko naka maa juumoon? Est-ce que boobu du fekk réccu jëf fekk na jëf weex? Est-ce que boobu du nekk du trop tard?
Oui.
Est-ce que boobu ñëg du am? Est-ce que boobu askan bi duñu ni ñun kat ñoo lànk parce que léegi ñu def nii dootuñu la accepté ti?
Mhm.
Bien vrai que ni nag bu ko ak askan bi demee ba accepté tuñ ko sax, Ousmane Sonko da koy accepté. Parce que Ousmane Sonko woowu ko ci kaañu politique, woowu ko ci kaañu guerre, woowu ko ci kaañu face to face.
Oui. Mhm.
Lim koy woo mooy ñibbisil parti bi ci nga bokk, loo yëkkati da nga war a yëgal waa parti bi, loo teg da nga war a yëgal waa parti bi.
Oui. Mhm. Oui.
Léegi nag man gëm naa ne même bu fekkee ni président Bassirou dañ koo bàyyi, man gëm naa ne Ousmane Sonko da koy jëlaat taf ko ci wetam, parce que loolu la ko ji.
Mhm.
Nit nag amul boo demee liñ naan ba xamatoo fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jógee woon.
Oui. Dellu fa nga jóge woon, oui.
Ñii Ousmane Sonko du leen jariñoo, Diomaye du leen jariñoo, waaye ñoom duñu jariñoo Diomaye. Léegi nag Mimi Touré moom, xam nga moom opportuniste la, xam nga moom missionnaire la.
Mhm. D'accord. Oui.
Tey jii nii bu ay pexeem jugoon, moom présidente sax bëgg na ko, boo ubbee xolam moo ci ne.
Mhm.
Léegi nag moom Mimi Touré lim lay wutal ci mbooloo, président Bassirou bu mu Muusa ko macc ba jàpp ni moom la koy wutal, pour le moment moom la koy wutal, mais du jour au lendemain mën na jël mbooloo moomu tourner leen ci boppam.
Oui.
Loolu la Macky Sall xamoon, moo tax yokku ko Assemblée nationale.
Oui. D'accord.
Sérieusement, parce que tey boo nee président Bassirou lu mu jëlee Mimi Touré, mu ne la ay valeur, nee na valeur la ko jëlee.
Lépp li mu ci ay wàllum calcul. Oui. Mhm.
Lu mu jëlee Mimi Touré, parce que nee na Mimi Touré dafa xeex. Mimi Touré gisoo ko ci élection yi, ci manifestation yi.
Oui.
Mimi Touré gisoo ko mu wax. Au contraire moo doon toog ba ñuy lever immunité parlementaire naan leen ñun de, ba ñuy doon lever immunité parlementaire Ousmane Sonko, naan leen ñun xamuñu adresse suite bu te fu mu ne, ñun de xamuñu adresse suite bu te fu mu ne.
Mhm.
Moom moo doon woo Ousmane Sonko en 2022 ci débat.
Oui.
Léegi président nee na ñu teg Aïda Mbodj, teg Mimi Touré, ni ko nañ tànn ci valeur.
Mhm.
Mu ne Mimi Touré laa tànn. Ñu ni ko Mimi Touré yan valeur la am?
Oui.
Looy wax? Mimi Touré de moom lañ defoon ministre de la justice pour mu écraser Karim Wade. Mimi Touré de moom moo nekkoon directrice campagne bu moo nekkoon tête de liste wa seen coalition bi nu mu tudd Benno Bokk Yaakaar pour écraser Ousmane Sonko.
Mhm. Oui, Benno Bokk Yaakaar, oui.
Mimi Touré de moo nekkoon directrice campagne bu Landing Savané.
Mhm.
Maanaam Mimi Touré da ngay koy soxla woo ko mu doxal la mission, mais ba pare doo ko wóolu. Koo xam ne missionnaire la, kooku doo ko mës a wóolu.
D'accord.
Léegi nag Mimi nag moom tamit dafay fii lay deewee politiquement.
Oui.
Xam nga régime bu ñëw mu ànd ak yow, Abdoulaye Wade, Macky Sall, ba ci kii di président Bassirou Diomaye, di fa jouer rôle bàjjen, naan ko may sa bàjjen, may sa yaay, maa la magale.
Mhm. Oui.
Léegi nag moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël ko jox confiance.
Mhm.
Mimi Touré li muy gagné ci président, sa président du ko gagné ci moom, parce que Mimi Touré li ko président di def loo, bu paree da koy retourner contre moom.
D'accord.
Mbooloo boobu mu koy wutal, su paree day jël mbooloo bi moom exploité ko, bàyyi ko moom seul.
Oui. Mhm.
Nguur gi daanu la Mimi Touré di bañ, nguur gi daanu.
Oui.
Ba mu xoolee xoolaat, parce que yàgg na politique, gis ni Macky Sall mii mun ta wax a wax a wax ba def troisième mandat, mun ta ne da ko fa ni bakk ni ñukk.
Mhm. Lool. Oui. Mhm.
Te pourtant ñoom ñaar danga naan Mimi Touré ak Macky Sall ñii ku dugg ci seen diggante yaa cay des, ndax bu geddee dem, bu subaa Macky da koy wow jox ko lu gën a kawe lam yoroon.
Oui. Ñu woo ko. Mhm.
Kooku nag ki nga àndal ñaata at ngay ànd ak moom, mën nga xëy suba rek nga bàyyi ko ndax mer lu mu la joxul.
Non.
Léegi nga ñëw fii loo fi wut? Intérêt.
D'accord.
Intérêt la, nitub intérêt la.
Oui.
Léegi nag suba ginnaaw suba mën na la wool ah Macky Sall de mu ñëw, parce que fi ñu toll nii ñi ndaw ndawaane ñooy ñëw di adhéré nii, mais ñi mag ñi ponkal yi 2029 la ñuy ñëw pour jàpp ci combat le président Bassirou.
Oui. Mhm.
Te ñoom ñëpp face ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko écrasé leen, parce que li ma la wax loolu Ousmane Sonko am muy force publique.
Oui. Mhm.
Kon nag lii ñuy def nii umul, kenn du ci jariñoo sa moroom.
Oui.
Ñoom ñëpp dañuy daanu, fu mu jaar daanu.
En tout cas, ndax mbir mi dina gaaw a lijjanti ko ndey, loolu si ça reste une autre question. Bu ko defee rek ba pulo ñu daal di àddu jëm ci donc beneen ponk ba tey ci même siège bi, mu nekk le bureau politique bu.